Sànq def na benn conférence de presse, waxtaan ak presse bi, wax ay objectif am. Moom nee na valeur la bëgg di xeex fii ci Sénégal. Mais ci biir loolu dafa am benn laaj bu ñu ko ci laaj ne ko yaa traité Youssou Ndour un délinquant fiscal. Mu ngi ci soog a wax, da cee bindoon. Mu ne waxam jooju tey la ko gën a mën a wax. Maanaam du ci deltu ginnaaw te du ko regretter, te bis dana ñëw mu gën cee leeral lu baree bari. Ñu def benn seetlu ne Queen Biz depuis boobu ba léegi, depuis ko way boobu mu tuddee wuy walloo, dafay kaasal sénégalais yi. Su gisee lu loo xam ne c'est injuste daf ciy wax. Ñu bari naan dafa bëgg bës, dafa bëgg bës, pourtant dafay wax dëgg. Ñu bari loolu lañ wax. Nee nañ kii dafa mel ni nitu dëgg la, lu mu gis lu dul yoon da ciy wax, day wane ak pànkam ne lii du dëgg du yoon. Su gisee ñuy pàccoo réew mi fii mu ne yéen nangam ak nangam waru leen. Su gisee kii di tëgg fee réew mi metti mu ne ko lii muy def nii du yoon parce que nangam nangam. Ñu bari di dal ci kawam, ñii ne dëgg la, lii muy def nii lu baax la ci réew mi.
Xam nga Queen Biz, Queen Biz la tuddati.
Queen Biz, waaw.
Queen Biz, waaw.
Kumba Diallo.
Waaw, xam nga man luy sam problème. Gars yi, est-ce que ñoom mouvement bi dëgg la? Queen Biz li muy xeex tamit dëgg la, d'accord naa fa ak moom.
Waaw.
Mais pourquoi ñoom daawuñu def comme ni ñoom Omar Pène doon def? Xam nga Omar Pène
Waaw.
way na fi Rwanda, fàtte nga ko naan Rwanda mii buñ ci jógul mu tas. Burundi moom tam ma ngay yëngu. Xam nga ñun demoon nañ bay yërëm Rwanda.
Wallaay ndeysaan.
Rwanda tey moo ñu raw bañ topp ci ginnaaw Rwanda. Omar Pène waroon naa wayaat way bi daat ni Sénégal mii buñ ci jógul mu tas.
Ndax ñu raw gaa yi.
Waaw. Xam nga damay wax ni ñoom est-ce que li ñuy xeex noonu lu tax mënuñu ko bind comme œuvre way ko?
Est-ce que du jamono moo leen dab?
Non, déedéet, mais damaa gis waykat yu bëri léegi ay mouvement lañ kii. Am na fi kenn ko xam ne kii Karim Kurum Xaq xaw ma.
Waaw.
Mouvement dëggal dëgg xaw ma.
Gaa yi di ko.
Mais man lu ma jaaxal mooy mouvement bi yëpp moom dong la ak jabaram ak doomam.
Waaw, loolu la gaa yi di tooñ.
Gisuma keneen.
Am na ñeneen nag.
Non, mais kaam wax la dara, bëreet bi nii dañ koy gonfale nit ñi quoi. Mouvement yu bëri dañuy gonfale, ñëw leen gonfale ma. Boo xoolee ñi ci ginnaaw gonfale woon nañ ñeneen, am na ñoo xam ne ay gonfale katu mouvement lañ. Boo leen wooyee rek ñu ñëw soxla la t-shirt, gonfale la, may la départ hoo rek nga ñàlli, ñu wëlbatiku ngay wër di wax, fekk na yow kese la. Bëri nañ fii ñuy wax, yaa ngi dégg. Xoola amuñu benn mouvement, ñoom dong la ñoo wër ci télé yi ruube, yaa ngi dégg. Mais man bu ma amoon lu ma gënal dëgg-dëgg, li muy xeex dëgg la de, mais pourquoi mënu koo def way bu neex comme bi mu naan wuy wàlloo askan bi sonn nañ mu way ko. Waykat loolu la daan def. Xam nga rôle waykat ak politicien du benn de, Aliou. Xanaa am la politique ah day lekk personnalité way artiste. Est-ce que xam nga loolu?
Waaw.
Politique day lekk personnalité artiste.
D'accord.
Parce que tey soo gisee Queen Biz mën simle Youssou Ndour, est-ce que xam nga lu tax mu simle ko noonu?
Lu tax?
Parce que xoola bu joxoñee Youssou Ndour, mouvement am bi day gaaw a am doole. Parce que day signaler ni benn artiste a ngi ne deful li mu war a def, man damay ñëw pour def li mu waroon def. Loolu dong la de, du noonu.
Waaw.
Parce que tey Youssou Ndour ba Ablaye Wade nekkee fii bëgg a def troisième mandat, ba mu génnee ñëpp a d'accord, yàqalu ko woon ci artiste sam dara. Mais loolu ci artiste du la yàqal dara si bërëb bi bu dee waa ji deful lu baax. Mais boo demee ba ca biir ki nga samp deful li mu war a def, soo noppee day lekk sa aar.
D'accord.
Day lekk sa aar. Léegi nag ñun loolu lañ gis moo commencé lekk aaru Youssou Ndour. Xoola li mu wër concert ko ci àdduna bi yëpp, yaa ngi dégg.
Waaw.
Noppi gi mu noppi bàyyi gaay yi ñuy def lu leen neex, mooy fu mu toll nii moo commencé lekk loolu mu wër ci àdduna bi yëpp.
D'accord.
Parce que tey fu nekk taxaw na fa tëgg, fu nekk taxaw na fa tëgg. Waxa rek fu mu daan taxaw day woy Soweto Africa, lu nekk mu woy ko, yaa ngi dégg, di woy woy yu neex, yaa ngi dégg. Tey jii nii loolu mu xeexi woon ba ñëw indi ko, xam nga lan moo ko ko yàqal nii? Lan moo ko ko nar a yàqal? Politique.
Politique gi mu dugg daal.
Non, bu nekkul woon ci politique li mu am dana ko am, yaa ngi dégg. Mais politique bi mu dugg ba pare Kaas Ablaye Wade mu dem yoonam, ñooñu wëlbatikuwaat di def li Ablaye Wade doon def, mu ne muut. Loolu tamit Aliou day doy waar. Waxal rek.
D'accord.
Waaja ba mu ñëwee ñuy ramasse ñu feebar ñi, mu naan kii daa feebar, kii daa feebar, kii daa feebar, ku ne mu ne daa feebar rek. Keneen ki ndekete moom mi ngi làq góom bu rëy ci kii bi rek. Kooku na ko waa yow xanaa feebaroo? Mu ne mais feebar naa, mais feebar bu silwi sa laa yor. Daa mën a nekk. Waxa rek. Lii nii bu génnoon wax ci, billaahi xoolal lu baax lay doon. Wax dëgg Yàlla, bu génnoon wax ci daal dana baax. Waaw, kenn gis tamit wax dëgg Yàlla li muy def baax na trop, mais bu doon man la dama koy def œuvre way ko quoi, moo ma gënal man. Lan la nii?
Bu mënee dugg en direct moo gën, parce que ni ma koy déggee nii leerul. Soit na ma dimbali mu woo ma. Voilà, bu mënee dugg moo gën, puisque dafay indi seen vide.
Kan la?
Le temps que ma koy déglu te déggin bi leerul, moo gën ci man. Donc Ousmane, jox ma benn élément, le temps que ma mën a déglu kii nga xam ne moom laa bëgg a dégg. Élément bi nga xam ne moom laa la envoyé sànq, loolu tam dañ koy coller ak kaw Queen Biz ba ci lii ñu nekk muy mbiru politique bi. Cas boobu Ndeye Gueye moo ñu ko jox. Gis nañu yaay yoo xam ne mu ngi wër doomam. Ah, depuis manifestation pays passé ci lañ ko daal di jàppoon, mooy bi ñu aaye woon nit ñi génn ci mbedd mi, ci lañ ko téye woon fii ci gendarmerie Foire. Nee na la ko mujjee gis bañ ko defeeree ba tey mënut a fexe ba teg ko bët. Mu ngi ñaan activiste yi ñu dimbali ko ci doomam, parce que amatu ci benn nouvelle. Te loolu tam lu metti la.
Su fekkee moom mu ñu seetaan tamit, nañu jox photo doomam.
Waaw, photo doom ji, comme ça ñun ñu def ci li ci war. Donc ñi ñu jàppoon ñëpp bàyyi nañu leen. Su ma juumul, ñu jàppoon ci manifestation yëpp bàyyi nañu leen, libéré nañu leen, mais moom ba tey gisul doomam. Ousmane, élément bi bu dee pare na nga jox ñu ko.
Asalaamaaleykum, maa dellusiwaat rek di waxaat, waaye wax jii may wax nag maa ngi koy adressé activiste yi, ñu dimbali ma ci sama doom. Gisuma ko ba ma ko fekkee ci gendarmerie Foire, muy dimanche ba le passé avant ñu koy defeere laa ko gëj a teg bët. Xaw ma fan la ne, xaw ma ci lu mu ne, te xeexul, xulowul, jamantewul, du agresseur. Dafa yor njaboot, yor jabar, yor doom, mu dem di liggéey, di jënd, di jaay. Ñu door ko, non seulement gaañ nañ ko, fajuñu ko, dugal ko ci kaso bi. Ba tey, ba léegi nii may wax ak yéen, xamuma fan la nekk. Dimbali leen ma ndax ma gis sama njaboot, dimbali leen ma ndax ma gis sama doom. Yéen activiste yi, ngir Yàlla, lillaahi wa rasulihi, bu ngeen ma mënee dimbali rek ma gis xale bi, ma teg ko bët. Xaw ma ndax kenn na wàll déet.
Muy noonu, muy lu daw yaram, muy message bu daw yaram boo xam ne yaay jooju sànni na ko, jagleel ko activiste yi. Nee na doomam mu ngi ko mujjee gis ci gendarmerie bu Foire. Je crois que lii itam mat na di wax, mat na di insister. Saa bu manifestation amee, dana am ñoo xam ne dootuñu tegati bët seeni doom. Buñ leen xasee ba jàpp, soit leneen fekk leen ci, ñii dañuy faatu, ñii amee ci ay gaañu gaañu yoo xam ne kenn du leen faj, ñii dugg ci kaso bi te kenn du leen fa fekk, kenn du leen lijjanti. Lii c'est à dénoncer tamit, am na ci solo. Léegi.
Waaw, mooy li ma xalaat sànq rek bi ma ko xoolee. Donc mooy li ma bëgg rek mooy nguur gi tamit aussi tamit laa ci interpellé. Maire bi mu ngi laajte doomam. Vraiment keroog manifestation yi, defe naa ci la doomam ci lañ ko jàppe woon. Nee na mu ngi ko mujj gisee gendarmerie Foire. Ñu ngi ñaan nag police yëpp, su fekkee xam nañ fi doomu maire bi nekk rek, nañ ko dimbali rek mu jot doomam, mu xam doomam ci lan, ci yenn condition la nekk ak ci ban situation la nekk. Nee na xamul fan lañ ko yóbbu, xamul ci lan la nekk, parce que gendarmerie Foire la ko mujjee gisee. Su fekkee ministre d'intérieur Antoine Félix Diome jot na seetaan na topp kaa bii, wala ñi ko jege dagg ko yónnee ko ko, ak tamit fii yaayu xale bu góor bi di waxee, ñu jéem a gëstu xale bu góor bi ci lan la nekk, waaw.
Jimbori,
Waaw, xam nga Aliou, ay du yem ci bopp borom quoi.
dégg nga message bi ah? Baay.
Waaw, xam nga li ëpp solo ci nit mooy Dara buñ la ko joxee tey, buñ la joxoon tey yow mi ñu jox la ñaari cër ne la am séddaleel, lan mooy sa cër yow?
Maanaam cër gi ñu ma jox mooy séddale gi may séddale rek mooy cër bi, man waruma am dara.
Waa mais le mot am réew mi ñoo la ko jox du cër.
Waaw, loolu de mooy cër gi.
Boroom réew mi tamit tànnaat ay nit ne leen yee ministre nangam yaa ma ci doy, fal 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 fal, député nangam yaa ma ci doy, mu fal fal fal, maire nangam yaa ma ci doy, fal fal fal. Yaa ngi dégg? Est-ce que ñooñu ak mun nañoo amaat beneen cër bu weesu loolu? Waxal.
Déedéet.
Kon nit sax bul taal, buy taal ay, bu doon jóg nit dafa jóge fële pour taal ay, xoola war nga mën a suuraale ku mel ne maire bii. Parce que tey xoola Aliou, ëmb dafa metti, 9 weer, nàmpal metti, nga xale bi dem bay dox, nga dundal ba mu ne léng, xoola ñu ne ko ñor met yóbbu, ku nekk na ko xoole boppam. Te ba pare ni ngay gis nii ñoom xàmmeewuñ sax kii mooy kii wala kee mooy kee. Tey boo demoon Europe yow nga réer fa, yaa ngi dégg, xoola foo nekk xam nañ ko.
Waaw.
Mais ñun fii da ngay gis mbooloo nit toog ñu ñëw naan ana bu sagay, ku ñuy wax bu sagay kal la, yow laa kaay. Est-ce que noonu lañ war a gérer? Waxal nit ki sooy gérer dara da nga kaa war a maîtriser, xam ko. Mais bu ñu toogee ba naan non, ñi ngi ñaan ministre diw mu jàppale maire bi pour doom ji mu jot ci. Aliou, yow xàmmee woo ñu def ak ñu defut. Waxal ku ñu yóbbu pour manifestation war nga ko xam, ki fa ñëw ngir dafa jël alali jàmbur war nga ko xam, ki fa ñëw pour jël bakkanu jàmbur war nga ko xam. Loolu lépp Aliou da nga ko war a maîtriser.
Ñoom nag xam ñëpp ñi jàpp ñëpp daanaka kenn deful dara.
Réew Dañoo xàmmee buñ bojj ak buñ boxam.
Dañoo jàpp rek di.
Xoola ba pare bu ñuy manifester, xoola bu ñuy manifester, kaay ma wax la benn affaire, xoola acte yi ak démonstration yi ak réaction yi si nga war di jàppe ay nit.
Waaw, ñoom jàng nañ loolu tamit.
Déedéet, mais bu coow li dégagé woo Aliou, loolu fu mu toll nii foog nga simaat, foog sa xel ñaw nga doog a ja xamee yooyu.
Pourtant ay policiers ak i gendarme yu am xel te xereñ la ñu yor.
Non, mais am nañ loolu te xarañ, mais xanaa xam loo police ak gendarmerie, boroom xam-xam bu mag wax na ko, yonent bi sax wax na ko, nee na mu ne nga yaral ko soldaar ba mu yaru, xamal ko ba mu xam, moo ko gënal fuuf nga yebal ko guerre. Parce que nee na boo ko yebalee guerre te yaroo ko, fit wi kanu baa koy yanu. Aliou, xam est-ce que xam nga am na ñu ñuy jàpp dañ leen di mbéj ba seen lex yi tàng.
Loolu bari na fi.
Aliou, ki ngay mbéj, ki ngay mbéj, lan moo tax nga mbéj ko Aliou? War nga mbéj, mais ki ngay mbéj lan moo waral Aliou nga war a jël sa loxo yow teg ko ci lexam? Est-ce que xam nga nit ki nga xool dóor ko mbéj Aliou, su fekkoon ne yow am nga yëg-yëgu ni kii nga mbéj, boo ko mbéjul ci anam bi nga ko war a mbéj, bis dina jot mu fay mbéj bi, est-ce que di nga ko mbéj?
Est-ce que mbéj dëgg yoon la sax ak lu mën a xew tamit?
Wa mais am na ñoo xam dañ leen di jàpp mbéj leen, am na ñoo xam ne dañ leen di yóbbu ba ci digg àll ba sànni leen fa.
Waaw, yooyu yëpp nag pour am na ci yoo xam ne moom pour yar la.
Déedéet, mais ki marche, yow mi nga waroo, yow mi nga xam ne yow yaa ne ñii waruñoo marche, nga war leen a couvrir, nga jël ñooñu yóbbu leen ba àllu kaañ ak àllu mbaaw ba sànni leen fa, est-ce que yow war ngaa tere marche?
Mais est-ce que jël na leen ba yóbbu leen àllu kaañ wala àllu mbaa?
Non, man mun naa jaar ci tur yi ñi ñu sànni, dañ leen a jël, yoruñu xaalis, yoruñ dara, ñu sànni leen ci àll ba. Am na koo xam ne dañ koo yóbbu ba àllu kees bi sànni ko muy dox.
Ne ko doxal ñibbi.
Ne ko doxal ñibbi. Xoola yooyu yëpp.
Da doon marche.
Ah, da doon marche. Guy Marius Sagna lañ ko def ak kii nan la tudd keneen ki.
Guy Marius Sagna moom li muy daj.
Te mu ñawlu woon kii, te mu ñawlu woon borom kol yu rëy yi, te mu mën a wax jàng dàmbooj, ñooñu ñëpp ñu def leen ko, ay activiste lañ ko def. Xoola yooyu ngay yooyu noonu, yooyu du solution. Xoola bu dee man toll na ma noonu, xanaa am loo gars yi tamit dañuy sonn, xanaa am loo police gendarmerie bu yàggee dañuy sonn, dañuy sonn, waxal rek.
Mais tey jii nii xoola génn yu bëri yi li ko waral lépp xam nga lan la. Bu doon maay président bi dinaa déglu gars yi lan ngeen di wax bu ne ko bu bi ñu fëggee kasaloor yi su ma dendoon ak Macky Sall dama naan ko génnal ngan leen kasaloor yi dégg naa ko. Waaw man sax sama kër doon naa bëgg a génn dimbale leen ci palaat yi nga fowaale comme Wade nu mu doon fowee noonu ne leen nag amul problème dégg naa leen.
Mais Macky Sall nag amul jot
Xoola
Mais
boobu nag,
xaar kaay ma wax la dara.
loolu est-ce que
amul temps boobu sax nag,
Waa déglul xoola xoola
loolu est-ce que du doon
amul jot bi de.
kaay wuyul wuyul
genre moquerie ñu def ci askan wi, maanaam ñaawal leen ne leen dégg naa leen, maa ngi
Waaw kay, comprendre nga
wuyul.
waaj ba ñëw.
président Macky Sall doful de.
Waa kaay ma wax la dara.
Waaw,
Xoola yonent bi nga xam ne mooy ngën gi mbindéef bi ko Yàlla yónnee dafa ne ko da ngay wàcc ba tolloog ñoom pour nga dugalal ma message bi. Lu mu ko wax wàccal ci suuf ba tolloog ñoom pour nga dugal message.
wax fit janaaxaka la ko wax, wàccal
Waaw kay keroog ba Moussa di dem ci Firawna lan la ko Moussa lan la ko Yàlla wax? Soo demee na nga wax ak moom ndànk parce que kilifa la.
na nga wax xawlan layyinan.
Waaw lan moo tax Firawna lu ko daaneel ñàkk déglu Moussa
Bu ko déglu woon day
du daanu. Te Amaan ba mu bëggee éliminer Firawna xam nga lan la ko gëmloo? Ne ko yow Yàlla nga, Yàlla warul am mbokk. Firawna dafa fokkoon ay mbokkam mujj gi dafa xoola buur boo ko bëggee daaneel boo ko taqaleeg ay mbokkam di li mu daanu. Moo góor gu jigéen bëgg a taqaleeg mbokkam ñooyam. Xoola jigéen bu la bëggee toroxal ak buur boo ko bëggee daaneel xoola jigéen bu lay toroxal yow góor xam nga fan nga koy xamee? Say xarit la lay njëkk a taqaleel, taqale la ak say mbokk doog laa toroxal. Gis nga buur buy daanu say xarit lan lay njëkk a taqaleel, say xarit la lay taqaleel maanaam mooy ñi lay daan jox conseil yu baax lay njëkk buñ ko écarté rek yow nekkatoo dara. Ba pare buur bi boo nee talul yooyu Aliou kon lan moo tax ñu fal ko?
Non, moom action la fi nekkee, liggéey tout.
Xoola mais dëkk bi da nga leen di tiim teg sa mel ni ku teg sa potu ndaa ah Aliou di leen xool.
Man daal xam nan laa ko tuddee birima ma ca, xam nan laa ko tuddee moom wax ji lu mu bari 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 du wax birima ma ca
Waaw
Biirama ma ca benn baat.
benn baat bu waxee tey balaa waxat suba.
Birima nag daawul wax lool de. Birima bële bàyyi leen ku jóg ngeen tuddee ko Birima.
Moom de dafa jaaxal sax président Macky Sall.
Birima da daan non Birima day génn laajte ne ana tubaab yi toroxal waa dëkk bi ñu ne ñu ngi fi mu ne ayca nañ dal seen kaw. Loolu la Birima daan def. Mais daawul laajte ana nit ñi nekk ci dëkk bi ñu ne ko nit ñaa ngi fi mu ne acca dal leen seen kaw déedéet.
Déedéet, du wax loolu kat nag, du wax loolu.
Nga ni ci kaw kan ngay dal?
D'accord,
Ci kaw kan ngay dal?
d'accord, ñu insister, nañu insister ci xale bi réer, xale bi nga xam ne yaay ji mu ngi koy war, nañ ci insister quand même.
Benn baat moom bu ko fi teg. Yaa ngi dégg Birima benn baat kay Sonko la bu ñu sonal.
Képp koo xam ne mën nga ci dimbali yaayam, ah nga nekk ci yoon.
Mais keroog dafa mel ni gis naa booy bi ñu teg ko ci oto bi bi mu naan tay ji biñ ko noppee di dugal ci oto bi la ko gëj a gis.
Kooku lay wax.
Kooku lay wax maire bii la doomam ñu teg ci oto bi te moom da doon liggéeyi de. Kaccat da doon liggéeyi kaccat ko ca ñu ne ko timmet yóbbu ko.
Waaw, da doon liggéey wax na ko,
Pourtant Ousmane, président Ousmane Sonko bi muy wax keroog wax na ba tuddaale kooku.
Kooku la liggéeyi la doon def ñu ne ko poymet segam maam Jaara faam fi ñu ne fi ñuy marché xam nga maam Jaara jaaru fa waxal.
Président Ousmane Sonko war na ci mën a dimbali. Moom buntu kër Barthélemy la nekkoon,
Waa daf fi du marché bi fan la waroon a amee fan lañ leen tere fan lañ leen jàppe seeni buntu kër.
place de l'Obélisque, buntu kër Barthélemy Dias jàpp.
Waa Aliou loolu mën naa ne fi ñu ñaan pour ñëw marché fa foofu nga am droit taxaw.
Keroog daal bañ leen di àtte, ñu bari biñ jàkkaarloog juge bi ci lañ xam ne ñii marche ñu woon. Am na ci ñoo xam ne dañ ne ñoom taxi bi ñu jëloon dañ doon ñibbi, taxi bi ñu jël moo paan ñu wàcc. Ñii dañ leen arrêté ci seen taxi ne leen dugg leen ci oto yi, après dañ leen di libéré. Kenn ku ci nekk ak motif bi nga joxe ci kanamu juge bi. Ça veut dire que kon li ëpp ci ñi ñu jàpp kenn marsu ci.
Dama ne ni wala maam Jaara faam ni ñu def niñ def ba Sonko génnul teekoo julli suñ ko defoon maam Jaara faam du génn.
Xale bi itam nañ ko dimbali mu génn. Waaw, pangañang kooku vrai pangañang la.
Bu waxal rek Ahmed Aïdara mi génn di doxantu ñu yóbbu waxal waxal déet.
Amet da doon xëy.
Mais bu ñu demee ba xàmmeetuñu buñ bojj ak buñ boxam lan lañu war a def toog xàmmee mbojj mi lan la Aliou loolu laay laaj wax dëgg Yàlla.
Maa ngi ziar sama grand Matar Sané. Matar Sané depuis Italie mu ngi ñuy suivre, nee na ah Jumboor yi mu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax.
Waaw Matar Sané maa ngi lay nuyu bu baax.
Depuis Italie, nit ku baax la, macha allah.
Waaw
Donc yal na Yàlla sàmm ñi nga xam ne jamono jii ñu ngi ci ay xat-xat, comme xale bi nga xam ne yaay ji mu ngi koy wër, yal na ko Yàlla dimbali mu feeñ ak jàmm.
boo demee moom la yaakaar xarum tabaski nii ñu jàpp ko tëjal ko ko te duñ ko jox xar.
Waaw, ndeysaan, yal na ko Yàlla dimbali, yal na ko Yàlla dimbali.
mais dañu xamul ne tax moom xamul ndax tëj nañ ko am déet, dafa xamul fan la doom ji ne.
Yaa ngi dégg
Dafa xamul fi mu nekk.
non mais wan bis benn bis gis naa ko ci vidéo ñu wane ko ci oto yi mu taxaw nii ci lañ ne kii bis boobu lañ ko gëj a gis nañ ko wëral kii nit ñi waay ah waaw.
Yal na ko Yàlla sàmm rek, yal na ko Yàlla sàmm.
D'accord Fatou, merci, gis naa sa kii bi, donc dinaa revenir ci yow après. Donc ñu jàll ci beneen cas. Li nag benn kawteef la bu xew ci Thiaroye-sur-Mer. Laaj na ñu def ci sensibilisation.
Xewati.
Laaj na ñu def ci sensibilisation parce que kii xale bu jigéen bi dafa ni papaam moo ko daan jàpp di ko seetaanloo ay.